Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak képp ko topp ci ginnaawam ci ak rafetal ba ila yawmi ddin. Di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci téere bu mag bi li thalathati al usul lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahu llahu taala. Ba léegi ñu ngi nekkoon ci ñetteeli cosaan bi, ci ñetti cosaan yi nga xam ne jullit bu nekk war na koo xam. Ñetteeli cosaan bi di xam gi jullit bi war a xam yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu waxoon ci génnuk àddunaam moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gannaaw ba mu matalee mission bi nga xam ne moom la ko Yàlla subhanahu wa taala santoon. Comme wax nañ ci kon génnuk àdduna ak dee, moo tax boroom téere bi teg ci ne: wannaasu ida maatu yubcathuun, waddalilu qawluhu taala: minha xalaqnaakum wa fiha nuciidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra, wa qawluhu taala: wallahu anbatakum min al ardi nabata thumma yuciidukum fiha wa yuxrijukum ixraaja. Wa bacda albacthi muxaasabuun wa mujzawna bi acmaalihim, waddalilu qawluhu taala: walillahi ma fi lsamawati wa ma fi al ard liyajziya alladina asaa'u bima camiluu wa yajziya alladina axsanuu bilxusna. Wa man kadaba bilbacthi kafar, waddalilu qawluhu taala: zacama alladina kafaruu an lan yubcathuu qul bala wa rabbi latubcathunna thumma latunabba'unna bima camiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Kon mbokki jullit yi, looli moo di bindu tey bi, comme niñ ko junjee léegi, bi nga xamee ne boroom téere bi wax na ci génnuk àdduna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy ak faatoom. Aaya ba ñu romboon, Yàlla subhanahu wa taala waxoon ca ne: innaka mayitun wa innahum mayituun. Yow day, yow yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nga faatu, ñoomit ñoom ñépp dinañ faatu. Kadalika aaya bi ñu indi woon ci biir shara gi, Yàlla subhanahu wa taala wax ne: kullu nafsin dhaiqatul mawt, bakkan bu nekk fawwu dina mos lii di dee. Dee nag bu amee ba noppi, duñu dee rek mbir ya jeex. Loolu tax boroom téere bi teg ci cosaan bu mag bi ñuy tuddee dekki. Dee fu mu amee rek fawwu dekki dina am. Lii di gëm dekki bokk ci ponki ngëm Yàlla yi, comme nañ ko waxee woon ci jotaay yële weesu. Ponki ngëm Yàlla yi daf saa bokk gëm àllaaxira. Àllaaxira waxoon nañ ni mi ngi tàmbale nit ki lépp luy xew ci gannaaw bi mu faatoo jëm ci bàmmeel ba dekki, lépp luy xew foofee gannaaw dekki ci ay taxawaay ak i jotaay yuy am gannaaw dekki ba fi nit ñi di duggee aljana, ñeneen ña dugg sawara, loolee lépp ci gëm àllaaxira la bokk. Kon loolee bokk ci ponki lislaam yi, moo tax boroom téere bi ñëw feddali ko fii gannaaw bañ ko dëxëñee ci biir ponki ngëm Yàlla ya ñu weesu woon ci xam gi jaam bi war a xam diine, muy ñaareelu cosaan ba. Ñu waxoon ne diine jooje ci ñetti martaba la toll, duñ ci ñëwaat: martabay lislaam ak martaba al iman ak martaba al ihsaan. Léegi ci biir martaba ngëm Yàlla lañ waxoon ne ngëm Yàlla juróom benni ponk la am, bokk ci ponk yooyee nag gëm lii di àllaaxira.
Kon feddali gum ko feddali fii ngir ponk bu màgg bii, waaye it am ci nit ñi ñoo xam ne dañ koo weddi, am ci nit ñi ñoo xam ne gëmuñu lii di dekki, comme ni muy ñëwee insha allahu taala ci biir wax ji. Looloo tax kon borom téere bi feddali ko fii, saxal ko, dafa war a nekk pas-pasu jullit bu nekk. Waaye it gëm gi ko jaam bi di gëm mooy waral ci moom muy bàyyi xel bis boobee, rafetal lii di jëfam, waaye wottu lépp loo xam ne nii ci ay jëf aki wax, buñ ko ci toppee ci bis boobee dinañ ko mbugal. Lii di dee, mbokki jullit yi, ñépp gëm nañ ko. Dee ñépp ko gëm. Ndax lan? Ndax nit ñi dañ ciy teg seen bët saa su ne. Nit ñi di génn àdduna, say mbokk yiy faatu, même yéefar yi gëm nañ lii di dee. Ndax lan? Dafa nekk loo xam ne làmb daj la, lu ñu teg seen bët la. Waaye dekki nag moom, am ci nit ñi ñoo xam ne dañ koy weddi, bal yamatul ci yéefar yi nga xam ne ay yéefar lañ ci cosaan, waaye loole dafay rogalaat yenn saay ba ci sax ñi saggan lool ci ñuy woote woo lislaam, di sikki sàkkaloo nit ñi ci mbir mu mel noone, wala ñi ñuy tuddee ay philosophe di wax wax yu mel noone, di weddi li nga xam ne moom mooy dekki, te képp ku ko weddi da ngay génn ci diine. Boroom téere bi wax ni: wannaasu ida maatu yubaathuun, nit ñi bu ñu faatoo fawwu dinañ dekki, comme na ko xadis ba indee woon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam keroog ba mu yégee sa Safa woo waa Makka, bokkoon na sa lam leen waxoon ne dingeen dekki comme nii ngeen yeewoo gannaaw ba ngeen nelawee. Maanaam nit ki ni muy tëddee di nelaw di yeewu, noone lay amee bu deewee, noone la ko Yàlla subhanahu wa taala di dekkile. Te loole la koy tegtale ci Alxuraan ay aaya yu bare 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 bari la. Bokk na ci aaya yooye borom téere bi aaya yi mu indi fii, mu ne la say tegtal ne Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni: minha xalaqnaakum, ci suuf soosee si laa leen bindee. Maanaam kii di Aadama alayhi salaatu wassalaam, di maami mboolem nit ñi, Yàlla ma ngi ko bindee ci suuf. Yàlla ne: wa fiha nuidukum, waaye ci suuf soosee laa leen di delloo gannaaw bu ngeen deewee, ñu gas suuf dugal leen ci, maanaam ci bàmmeel yi. Yàlla ne: wa minha nuxrijukum taaratan uxra, waaye ci suuf soosee laa leen di génneewaat beneen yoon, muy dekki. Kon aaya bi danga ci jëlee lii di dekki, ne lu sax la, lu am la. Ci beneen aaya bi borom téere bi indi, mu ne borom bi subhanahu wa taala wax na ni: wallahu ambatakum min al ardi, Yàlla mooy ki leen génne, maanaam bind leen comme ni gàncax gi di meññee di génne ci biir suuf, noone la leen Yàlla subhanahu wa taala bindee ci suuf, comme niñ ko waxee léegi ci sunu maam Aadama mi Yàlla subhanahu wa taala bindoon ci suuf. Mu ne: thumma yu'iidukum fiha, gannaaw ga it Yàlla dina leen delloowaat ci suuf bu nit ñi faatoo, ñu denc leen ci biir suuf. Mu ne: wa yuxrijukum ixraaja, ci la leen di génnewaat beneen génniin ci biir suuf, te loole mooy dekki. Yàlla waxaat na ne: qaala fiha taxyawna wa fiha tamuutuuna wa minha tuxrajuun, ca Araaf. Loole lépp ñetti aaya yi ñu lim fii yëpp ci même sens bi, maanaam Yàlla ne ci kaw suuf ngeen di dund, foofee ngeen di faatoo waat, ñu denc leen fa, waaye ci biir suuf lañ leen di génneewaat ëllëg.
Dekkil leen. Lii lépp ay tegtal la ci Alxuraan yoo xam ne dafay saxal lii di dekki. Waaye comme ni mu ñëwee ci Alxuraan ay tegtal yu baree baree bari, comme nañ koy junjee léegi, yenn yi ci tegtal yooyee Yàlla subhanahu wa taala di wax ak xelu doomu aadama, di ay tegtal yoo xam ne moom la ñuy tuddee adilla aqliya, di ay tegtal yoo xam ne ci wàllu am xel, doomu aadama bi bu jëfandikoo xelam dina yëg ne dekki lu war a am la te luy am la. Bokk na ci tegtal yooyee, Yàlla subhanahu wa taala waxoon na ni: wa huwa alladi yabda'u alxalqa thumma yuciiduhu wa huwa ahwanu alayh. Moom borom bi subhanahu wa taala moom moo tàmbali mbind mi, moom moo bind lépp loo fi gis, moom moo ko bind. Moom borom bi subhanahu wa taala bokk sa la mu bind doomu aadama, kenn jiituwu ko ci loolu, moom moo ko jëkka bind. Waaye it moo koy delloowaat, maanaam dekki bindaat doomu aadama bi gannaaw dekkil ko gannaaw ba mu faatoo, ñu suul ko ba mu décomposé wu ci biir suuf, Yàlla subhanahu wa taala dajalewaat mbindam, maanaam thumma yuiiduhu, dajalewaat mbindam. Nee na wa huwa ahwanu alayh, te loolee sax moo gën a yomb ci moom Yàlla subhanahu wa taala, donte ne Yàlla subhanahu wa taala amul lenn lu jafe ci moom, waaye mbindaat ma boo comparé, maanaam boo considéré ne ki nga xam ne dafa amal lenn te amul woon, bu demee ba loolu yàqu mu koy defaraat moo gën a yomb ci moom. Comme ki nga xam ne moom moo defar objet bii nii, benn objet ci objet yi, loolee bu demee ba yàqu wala mu paan wala mu yàqu, nga ñëwaat di ko réparé waat wala di ko defaraat, loolu moom moo gën a yomb ci wàllu am xel. Kon mbir mi di mbirum ndekki luy am la. Yàlla subhanahu wa taala indi na ay tegtalam ci Alquran lu bare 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 bare. Bokk na ci tegtal yooyee muy bamtu ci Alquran lu bare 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 bari ci wàllu am xel, di joxe ay misaal ak i niral ci gàncax ak suuf. Suuf si noor bu demee ba wow koŋ bekkoor, Yàlla subhanahu wa taala wàcce gi muy wàcce taw, suuf si dundaat, gàncax gi génn daldi naat. Loolee doy na misaal ci dekki. Yàlla subhanahu wa taala bari na lum ci joxe misaal ci Alquran. Wa min ayatihi annaka tara al arda xaashi'atan fa ida anzalna alayha almaa ihtazzat wa rabat. Mu ne inna alladi axyaaha la muxyi almawta. Gannaaw bi Yàlla subhanahu wa taala leeralee suuf si, gannaaw ba mu bekkooree wow, Yàlla wàcce si am ndox muy taw, suuf si dal di dundaat, dal di noyyiwaat, gàncax gi génn dal di màgg. Yàlla ne ki def loolu, inna alladi axyaaha, ki dundal suuf soosee, la muxyil mawta, dina dundalaat ñi faatu woon, dina leen dekkil. Kon dekki lu am la. Bokk na ci ba léegi preuve yooyee ak tegtal yi nga xam ne ci wàllu am xel Yàlla subhanahu wa taala di wax ak doomu aadama, jinne yeeg nit ñi, ñu war a xam ne dekki lu am la. Ci tegtal yooyee ba léegi, doomu aadama yi nekk ci kaw suuf, jinne yeeg nit ñi bokkuñu ay martaba ci wàllu jëf. Ñii ñi gëm seen boroom lañ, ñi ngi ci ay ndigalam di ko taxawee, di wattu ay tereem. Ñii weddi ko, nekk ci di ko moy. Ñooñee buñ demee ba faatu, bokkul ci am xel, maanaam xel nanguwul, yanuwul maanaa mbir ya jeex, ñu bañ a dekki, Yàlla subhanahu wa taala bañ leen a régler ci lañ doon jëf, te ñu nekkoon fii ci kaw suuf, ñii di sonn, di liggéey, di jëf, ñi gëm Yàlla di ko gëm, di ko topp ci ay ndigalam, donte ne Du teg ci seen bànneex, waaye di wottu ay tereem, donte ne seen bakkan da leen say yóbbu, seen bànneex di leen say yóbbu, ñu koy xañ seen bopp ngir topp Yàlla subhanahu wa taala. Ñeneen ña topp seen bakkan, topp seytaane, di def lu leen neex, ñu dee mu jeex tàkk. Loole dëppoowul ak am xel. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci ay aaya yu bare ci Alquran: am xasiba alladina ijtaraxu sayyi'aati an najcalahum kalladina amanu wa amilu salihat sawaan maxyaahum wa mamaatuhum saa ma yaxkumuun. Yàlla ne ndax ñi nga xam ne dañuy def lu bon dañoo yaakaar, dañoo jort ne ëllëg Yàlla subhanahu wa taala dina leen yemaleeg ñi nga xam ne ñoom ñoo gëmoon di jëf-jëf yu sell su ba ñuy dund. Yàlla dina leen yemale si ba ñuy dund, wala mu leen di yemale si gannaaw bam leen dekkalee ëllëg. Ñooñu de seen àtte jubul. Loolee yenuwul xel, yenuwul maana, xel nanguwu ko. Yàlla waxaan ne am najcalu alladina amanu wa amilu salihati kalmufsidina fi l ard am najcalu almuttaqina kalfujjar. Ndax da ngeen a yaakaar Yàlla subhanahu wa taala jël ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm di jëf-jëf yu sell, yemale leen comme ak ñi nga xam ne ñooy yàq ci kaw suuf di def lu leen neex, mbaa mu jël ñi nga xam ne ñoo ko ragal di ko wot, di wottu ay ndigalam, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, mu leen di def comme kàccoor yi? Loolee yanuwul maana. Ak ay tegtal yu bare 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 bari. Loolee lépp di wane ne lii di dekki, mbokki jullit yi, ay tegtal yu bari ci Alquran dafa ñëw di ko wane. Moo xam tegtal yi nga xam ne moom lañ jiital, wala tegtal yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf si wax ak xelu doomu aadama, doomu aadama bi jëfandikoo xelam ne bu yemoon ci am xel rek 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 rek, xel nanguwul nit ñi dee rek mbir yi jeex, comme ni ko ñenn ñi di gëmee ci yéefar yi ak athée yeeg philosophie yi, ak sax ñenn ñi nga xam ne dañoo réere seen diine ba ñu yóbbaale leen, waliyaadu billah, si ñuy woote woo ak lislaam. Te képp ku gëm pas-pas boobu da ngay génn ci lislaam. Maanaam képp ku weddi dekki ne boo deewee jeex na, doo dekki, képp ku ko gëm da ngay génn ci lislaam. Ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa nettali woon ci yéefar yi loolu, ne ñoom ñoo doon gëm loolu, ne dekki du am. Zaama alladina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala waxoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla dañoo jàpp ne duñu dekki. Loole dinañ ci ñëw. Borom téere bi gannaaw loole daf see teg ne wa ba'da al ba'thi muxaasabuun. Gannaaw dekki bu amee ba noppi, Yàlla subhanahu wa taala dina leen régler. Wa mujzawna bi a'malihim. Yàlla subhanahu wa taala dina fay kenn ku nekk la nga doon jëf, Yàlla dina la ko fay. Régler boobu Yàlla subhanahu wa taala di régler jaam yi ay façon la. Li ñu tuddee alxisaab, alxisaab ay façon la. Am na ci xisaab li ñuy tuddee man laa yuxaasab wa yadxulul janna bila xisaabin wala adaab. Am na ci jaamu Yàlla yu baax yi ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala du leen régler ëllëg yowmal qiyaama, waaye da leen di dugal aljana direct sans mu régler leen, sans mu mbugal leen, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ci xadiis as-sab'iin alladina yadxuluuna aljannata bila xisaabin wala adaab, as-sab'iina alfan, di 70,000 ñi nga xam ne ci xeetam, 70,000 personnes yi nga xam ne ci xeetam ëllëg yowmal qiyaama dañuy dugg aljana direct sans Yàlla subhanahu wa taala di leen xisaab mbaa mu leen di mbugal. Bal ñëw na ci beneen riwaaya Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñaan naa sama boroom ci 70 000 yooyee mu yokkal ma ko. Yàlla subhanahu wa taala yokkal ma ci junni bu nekk beneen 70 000, maa kulli alfin 70 alfa. Maanaam 70 000 ya ko Yàlla subhanahu wa taala waxoon ne dinañ dugg aljana sans Yàlla réglé leen, Yàlla yokkal ko ci 1000 bu nekk beneen 70 000, muy lim bu yéeme yéeme yéeme, bu bare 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 bari. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na seeni melokaan ci xadis bi ñu junj léegi, te mooy ña nga xam ne ñu dëggaloon lii di wéetal borom bi subhanahu wa taala, la ñuy tuddee taxqiqu tawxid. Ci bokk na seeni jikko yam falim, duñu sàkku ak mocc ci kenn, ndax seen dëggu wakkirlu ci Yàlla subhanahu wa taala. Mocc lu am la ci diine, waaye duñu dem di ko sàkku. Dinañ moccul seen bopp, dinañ mocc seen bopp, waaye duñu dem di sàkku ak mocc ci kenn. Waaye it duñu def lii nga xam ne mooy ayal gaaf, la yatatayaruun, duñu ayal gaaf, duñu def lii nga xam ne mooy alkay, wala yaktawuun, mooy ki nga xam ne dafa am lu ko dal ci aw yaramam ci feebar, muy utiliser li ñuy tuddee alkay, te muy fajee sawara, lakk barab ba ci weñ wala yu mel noonu, nga xam ne mbir ma dafay daal di jeex benn yoon. Loolee mel ni dafay gàkkal li nga xam ne mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak muñ nga waroon a am ci li la Yàlla subhanahu wa taala teg, nga bañ koo dagg benn yoon ne mel ni mënoo koo muñ. Beneen ba mooy wa ala rabbihim yatawakkaluun, da nga leen di fekk ñu wakkirlu ci seen boroom lañ subhanahu wa taala, dëgg dëgg wakkirlu. Ba tax na melokaan ya yenente bi sallallahu alayhi wa sallam foofee nga xam ne mooy 70,000 yi nga xam ne ñooy dugg, 70 000 yi nga xam ne ñooy dugg aljana sans Yàlla subhanahu wa taala di leen xisaab. Loolee lépp la nga say jëlee mooy dëggal gi ñu dëggaloon wéetal Yàlla ci seen xol ya, ak wéetal gi ñu daan wéetal borom bi subhanahu wa taala. Ndax saxaaba yi ci seenu xër bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, dañoo xuus ci mbir moomee, ku nekk naan waaw ñooñee ñan lañ war a doon, ñi naan ñii la, ñi naan ñële la. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génnaat xibaara leen ñooñee seeni melokaan ak seeni jikko. Kon ñooñee ñooy xaaj bu njëkk bi, ñi nga xam ne dañuy dugg aljana te Yàlla du leen xisaab, Yàlla du leen régler. Ñaareel ba, am na ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dina leen régler, waaye ci ab régler bu yomb, li ñu tuddee xisaaban yasira lay nekk. Régler bu yomb la leen Yàlla subhanahu wa taala di régler, te loolee la ñuy tuddee al ard. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala dina leen taxawloo, gaaral seeni jëf, jéggal leen seeni bàkkaar, dugal leen aljana. Loolee mooy seen xisaab, ñu koy tuddee al ard, comme ni ko boroom bi subhanahu wa taala waxee: fa amma man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Ki nga xam ne ni ëllëg yowmal qiyaama joxe nañ la say téere jëf sa ndijoor, ñooñee day dinañ leen régler gu yomb, muy al ard. Bu ko defee ñu daal di dugg aljana comme niñ ko waxee. Ñetteelu xaaj ba mooy ñi nga xam ne nag dinañ leen régler ci régler goo xam ne dañ leen di topp ci lépp luñ doon def ak luñ doon wax, li ñuy tuddee al munaqasha, waliyadu billah. Foofee la problème bi nekk, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni man nuqisha al xisaaba udhib. Képp ki nga xam ne nii Yàlla subhanahu wa taala daf laa taxawloo, di la topp ci say jëfaki wax, di la munaqasha, maanaam di la laaj, di la topp, di la topp, di la topp, fa ngay mujjee mooy ci mbugal, waliyadu billah. Yàlla nañ ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Kon ñetti yi ñoo am ci nit ñi, xaaj ñetti xaaj yi ñoo am ci jaam yi ci masala mi ñuy tuddee alxisaab. Borom téere wax ne wa baada albaathi muxaasabuun, gannaaw dekki Yàlla subhanahu wa taala dina régler jaam yi. Kon ñetti xaaj yi ñoo am ci ak régler. Am na ñoo xam ne dañuy dugg aljana direct, Yàlla subhanahu wa taala du leen régler, du leen mbugal.
Am ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dina leen régler ci régler gu yomb, gu gaaw, muy al ard, ñu daldi dugg aljana. Am ñoo xam ne nag Yàlla subhanahu wa taala dina leen toppee seeni jëf, munaqasha leen, waliyadu billah, te fa ñuy mujjee mooy ci ak mbugal, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee. Boroom téere bi teg si ne, wala mu tegtaloo aaya ba ci alxisaab ak aljaza: walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard liyajziya alladina asaa'u bima camilu wa yajziya alladina axsanu bilxusna. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala day moo moom lépp lu nekk ci asamaan yi ak suuf. Li tax nag Yàlla subhanahu wa taala bind asamaan ak suuf, sàkk jaam bi, togg ko jëf, loole lépp la ko waral mooy ëllëg yowmal qiyaama faw Yàlla subhanahu wa taala dina ko dekkil, dina ko xisaab. Li yajzi alladina asaa'u, bu ko defee nag mu fay ña daan def lu ñaaw, bima amilu, lañ daan jëf, Yàlla subhanahu wa taala fay leen ko. Wa yajzi alladina axsanu bil xusna, ña daan def lu rafet, ña daan rafetal di def lu baax, Yàlla subhanahu wa taala fay leen lii di aljana. Alxusna mooy aljana, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam firee. Borom téere bi ne: wa man kadaba bil ba'thi kafar, képp ko weddi lii di dekki nag da ngay génn ci diine, da ngay weddi Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne la say tegtal, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne: zaama alladina kafaru, waaye biñ leen junjoon sànq, an lan yubaathu. Yéefar yi dañoo jort, te njort fii li muy firi mooy jort gu tegu ci ak neen. Dañoo jort ne duñ leen dekkil, mu tegu ci ak neen. Yàlla subhanahu wa taala wax yenenteem bi ne ko: qul bala wa rabbi la tubaathun, nee leen ahankañ, maa ngi waate sama boroom ne dinañ leen dekkil, la tubaathunna. Foofe bokk ci ñetti barab yi nga xam ne ci Alquran Yàlla subhanahu wa taala waat loona yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci masalam dekki. Kon dekki lu am la. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla digal ko mu waat ne dekki lu am la. Beneen aaya ba mooy fa mu waxee ne: wa yastanbi'uunaka axaqun hu qul i wa rabbi la innahu la xaq, ci Yunus. Naan dañuy ñëw di sàkku xibaar ak di laajte ndax loolee dëgg la, maanaam dekki. Yàlla ne wax leen ne i wa rabbi, wa rabbi, maa ngi waat ci sama boroom ne innahu la xaq, lu dëggu la de, dekki lu dëggu la, luy am la. Ñaareelu aaya ba Yàlla subhanahu wa taala waxaat ni: wa qaala alladina kafaru la ta'tina as-saa qul balaa wa rabbi la ta'tiyannakum aalimul ghayb, la ta'tiyannakum aalimul ghayb laa ya'zubu anhu mithqaalu darratin fi samawati wala fi l ard. Ba aaya ba jeex. Mu ne yéefari ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla dañuy wax ne saa du taxaw, àdduna du tukki. Yàlla subhanahu wa taala wax yenenteem bi ne ko ne leen balaa ahankañ, wa rabbi, maa ngi waat ci sama boroom, la ta'tiyannakum, saa dina leen dikkal de, àdduna dina tukki, àdduna dina jeex, dafay tukki, te bu tukkee di ngeen dekki, bu ngeen dekkee Yàlla subhanahu wa taala dina leen fay. Kon mbokki jullit yi, lii di dekki lu sax la, lu am la, conviction la war a nekk ci jullit bi. Loolee moom mooy waral mu rafetal ak jëfam fii ci àdduna, ndax ëllëg yowmal qiyaama Yàlla subhanahu wa taala da koy régler, da koy xisaab. Amma ñi nga xam ne gëmuñu loolu ci yéefar yi ak athée yi ak philosophie ak ñañu yóbbaale ci jullit ñi ba ñu weddloo leen seen borom subhanahu wa taala, waliyaadu billah, Ñoom it dinañ dee comme ni ñu gëmee ne dee am na, ndax ñi ngi koy gis guddeeg bëccëg. Yàlla subhanahu wa taala dina leen dekkil, te bu leen dekkilee dina leen régler. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.